Ayca, mi ngi noonu, mooy dernière partie wu Taku Show, muy Nepad musical. Souka Mbaye, tey ñan ñooy say gan?
Am naa fi ñaar.
Kan ak kan?
Bu ñu temps bi xojul rek. Am nañ ngañ bawol bawol ak kilifa.
Ku njëkk a toog?
Ku ma neex laay teg mu toog. Du ba xam dama lay.
Maay ngañ ci bàyyi.
Ay waay, émission bi waay ay.
Man maay def sama kii.
Man damay démissionné, man xam naa ne damay démissionné.
Maay ngañ.
Damay mujjee bàyyi daal. Non, bàyyi na ma bàyyi ba damay mujjee bàyyi.
Naa def.
Ndax ñaar ñi sérieux wu ñu.
Ñaar ñaar.
Ayca, Nepad musical, ngañ a toog wala kilifa?
Ngañ.
Ban kilifa?
Kilifa mel na. Kilifa ah. Ah. Siif na ñëw di. Nga ñuy nan ko am.
Salaamaaleykum, bonjour, sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa, di leen gërëm, di nga ci teewaay plateau bi Sala Aqua Terrasse, macha Allah, moom laay naan boo yegg sa kaw terrasse, Aqua Terrasse. Na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Sant Sëñ Tuubaa.
Ngañ.
Oui.
En tant que ngañ bawol bawol. Xam nga yow dañ laa xam ci lu ne. Tey bii nag, te bii nag wax dëgg Yàlla expert nga.
Waaw.
Léegi dañ lay laaj li tax asamaan si bu xiinee, man defoon day taw rek, taw ba dem, xiin wa dem. Léegi dañ la doon laaj, mais nag ak tey asamaan si ni mu mel nii, ni mu démb ak tey ni mu fanaanee taw nii, nan nga gisee loolu en tant que expert?
Waaw, xam nga li provoqué asamaan si xiin daw xiin daw, gis nga dafa am nuage yoo xam ni dañoo jógee Mauritanie, ay nuages yi jeeg lañ, waaye biñ ñëwee fan yi nga gis ni dañoo dajeek ay nuages français yoo xam ne ay pédé nuage lañ, maanaam góor jigéen nuage yooyu nag diriyaan kepp kii bi nuage bi suur na leen ba sonn ñu bañ koo faale. Waaye taw bi li waral mu ximbili nii ci dëkk bi, daa am ab nuage boo xam ne bii moo ñëw wuyoo ab nuage la, ab cagab nuage boo xam ni.
Ah.
Waaw, nuage.
Loo wax nga ni?
Ci nuage yi la nekk.
Ab lan nuage?
Cagab nuage.
Ab cagab nuage bi mu ñëwee nag fekk jeegab nuage bi di wëndeelu.
Sonn. Dafa sonnoon waa.
Di sonn sonn loog loolu di nga am di ko sarme ca la ko caxabal ba nga ko njëkk a caxabalee ca diggante jam ñaajo la ko di démb la ko njëkk a galgal di ko bi yamale wu ko fa di ko puus Ndakaaru. Fii ci Ndakaaru nag di nga am lu ko dëj nag di nga am nag bëccëgu tey jii nekkal ko ca fajar ga.
Nekkalu leen kon ñaar nuage bu góor bi bu jigéen bee bokk.
Yow kon xamoo ni nuage yi noonu la ñuy def, xamoo ni loolu indi taw.
Ay ngañ.
Kon mosu leen a xam ni nuage yi dafa am femelle ak Loolu c'est astrologique.
Ay ngañ. Ay ngañ.
Kon da ko violé daal, dafa kon ça veut dire que.
Waaw, parce que bii du kii.
Ay ngañ. Suka.
Da ko violé, dafa tëdd ak moom.
Waaw, violeur nuage.
Waaw, violé kay bu koy jeex na, góor ak jigéen.
Te pareegu ci day noppalu. Ñu toll nii daa jël daa jël kii di récupérer.
Kon ça veut dire que Kon tey jii dina fanaan tey, taw bi dina fanaan tey.
Foofu la jawaab ji demut, mi ngi fii.
Kon violé yow.
Bi may ñëw laa ko xool ñaan asamaan si dee nga ma mën na leen yéen gisu leen kii waajaa ngi.
Ah, kon violé bi xanaa moom dafa kii dama bëgg a wax ni la.
Pareegut ak moom. Dama ne képp koo xamante ni kii.
Ak ñeme Yàlla.
Dégg nga moo tax état bi am na problème.
Ndax lan nu mu amee problème?
Ah, nuage sekkataan kat bi nekk fii ak jeekab nuage bi ci Ndakaar.
Waaw.
Buñ fi jógewut ay am.
Kon ça veut dire que yàqtaankat bi dafa sonnoon, dafa yàgg sonn, dafa yàgg muñ boppam.
Waaw, soxna si foofu yëpp nuage nag la ñuy wax. Damaa bëgg muy leer. Dama bëgg rek balaa jam di
Ngañ daa ñeme Yàlla ba waa association ga association ga ñeme Yàlla génne ko seen association.
Damay bañ
Ngañ daa ñeme Yàlla, ñeme Yàlla ba waa association ànd ñeme Yàlla génn la ci association bi. Ah waaye nga ñeme nga Yàlla. Yow ngañ lu ñëw nga am ci xam-xam te loo wax.
Kon yow yëgoon nuage yi dañuy kii.
Mais nii nga ko nettalee nii nga Ah waaye ngañ yow it nag.
Dañuy lan? Léegi nuage ñuy def.
Femelle dafa am ak kii.
Déedéet, nuage nan la ñuy def?
Femelle mâle nuage kii. Nuage femelle nuage la. Lu tax bu xiiree ba ci àgg mu jekki-jekki day nga am naax saay.
Waa léegi da ngaa war a wax ci xam-xam.
Mais yow ayo météo dañ daan am tableau.
Ngañ ñeme nga Yàlla.
Jël tableau teg ci télé bi expliqué ana sa tableau.
Wàññi ko.
Eh déedéet, expert la.
Ngañ.
Da ngeen maa invité da ngeen ma invité may nga am tableau di
Ngañ.
Expert la yow it nag.
Ngañ.
Kii expert la.
Del déglu way Youssou Ndour bu bees bi, wàññi ko.
Fi def ak
Ngañ wàññi ko, dégg nga Youssou Ndour na nga boo génnee na nga télécharge son bi di ko déglu, dégg nga wàññi ko.
Lan laa wàññi?
Ma ne wàññi ko rek ngañ. Wàññil ko, wàññi ko rek.
Baar bi fi nga ko yéegee moo kawe daal.
Yow de daf mel ne yaa moom way wi.
Yaa wàññi ko ngañ, wàññi ko, dégg nga.
Ku la gis xam ne saa mbokk nga ni nga sañsee nii.
Bawol bawol.
Ku la gis xam ne noo bokk lépp. Sa sañse bii. Wallaay ku la gis xam ne di nga am buñ ñu dóoroonum ngàdd ñoo bokk fañ jëm. Yow mii.
Bawol.
Xoolaatal sa bopp rek.
Jërëjëf ngañ.
Xool karawaat beeg si kim.
Xoolal heure bi.
Xool leen ko rek.
Des na 2 minutes.
Ah.
Waaw.
Déedéet kay.
Waaw, ah, jeexal na moom benn question wan.
One question yow ngañ bawol bawol nu ma war a nekk ak yow ci yow one question yow mi nga xam ne nee nga yow li.
Laajaat ba.
Laajuma la. Eh waay kii yaa daal man maa ko kii man.
Ok, ab dof la wala daa dof, ah, wér na.
Eh waay.
Émission bi ku ko ñaax a seetaan seetaanoo dara. Nee naa la fii à chaque fois rek dañuy dox seen soxla ngir dab seen bànneex ba pare di leen génneel stress wallaahi ak Sa Ndiogou Mbengue maa ngi dee.
Mais Mais kii ana gerte gi tey gerte amul. Yaa ngay ree boppam.
Omar, Omar, yéen réglé leen émission bi. Yaa yor plateau bi wala yoroo ko?
Mais man kii yaa joxuma ko parole, moo jël parole.
Déedéet, dara nekk ci nag parce que di ñun dañ nan def lu neex rek.
Déedéet, déedéet.
Li télé
def lu leen neex de.
Moo télé fii heure bii.
Kii yaa jaajëf. Keba. Keba. Xocc. Ayca ñu daal di ñëwaat plateau bi waaw
ci ki nga xam ne rek donc di nuyu ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi bàyyi xel, rawatina waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar di suñuy jërëjëf Babacar lom dañ ñaaxaar. Donc day dem day ñëw ci kilifa. Kilifa, nuyu nan la.
Waaw, maa ngi lay fay. Di rafetlu sama teewaay si plateau bi, di sant Yàlla. Di leen gërëm si li nga xam ni def naa ko ñëw wuy si leen, di leen sant, di leen gërëm.
Yaakaar naa dañuy wax ni que sax ñun ñoo njëkk a am sax sa Waaw, parce que sa avocat yi dañ ni woon bul sax génn wax parce que ñëwoo fi nga xam ne rek moom moo di ci sunu émission, mais ñëw.
exclusivité. C'est vrai, c'est vrai.
Voilà. Donc dañ doon wax ni que kilifa.
Waaw.
Est-ce que yow Thier mi nga xam ne moo def enregistrement bi, est-ce que kooku sa xarit la ak nan nga ko gisee?
Li ma lay wax dafa nekk wax boo xam ni wax bu leer la. Thier, man ak moom du tey, démb la. Je pense que Sénégal xam nañ loolu.
Dëgg la.
Parce que bi ñu nekkee xale ñun ñaar ci les jamono ji nga xam ni période des vaches maigres, li nga xam ni moom la ma doon defal di ñu jàppale man ak caat, loolu mun ma ko wax.
Dëgg la.
Mais affaire bi nu mu demee, il faut ma leeral.
Leeral ko ñu xam.
Parce que li mu wax, parce que Thier bett na ma.
Ndeysaan, wax nga ko, nekk nga nee nga ko sama xel bul jooy. Gis nga boo jooyee nag xoolal nit fi mu ne fi instant bi, ci instant bi dañuy xam kan mooy kilifa. Bul ci jooy.
Non, du ma jooy.
Bul jooy parce que yaa ngi bëgg a jooy. Waaw.
Il faut ma wax parce que dañu ànd 20 ans. La ñu ànd man ak
Loolu du dara. Mais loolu du dara, gérer ko. Bul jooy. Bul jooy.
Sanjoogo nee noon ko amul argument rek kay jooy.
Déedéet, bul jooy. Amul loo wax.
Non, man sooy damay faj.
Ah, de lu muy jooy.
Ah, dafa amul lu muy wax. Fii day xalaat.
Moo la tooñ.
Kii moo ma tooñ.
Amoo loo wax, toogal.
Amoo loo wax, Amoo dara loo wax.
Toogal. Temps bi jeex.
Am naa lu ma wax.
Yow looy wax fi mu ne?
Barki Yàlla. Laaj leen caat, xoolal.
Amoo argument, man daal bëgg naa la daal. Donc sooy wu, merci beaucoup. Betty.
Ceex ceex.
Ayca.
Ceex lu mu wax.
Mën na jéggal ñu ko ba suba incha Allah, jërëjëf.
Am naa argument.
Waaw, yow ci
Yow da ngay meew boy, man am naa argument.
Ayca, jaajëfal nañu ñu nu bokkaloon bile plateau, waaye jaajëfal également caméraman yi, Babacar Lo le jeune, Babacar Diouf l'homme de Niakhar, Keba Thiam ak Aïcha.